Ñoo xam ne aussi dans l'analyse ils nous disent: mais attention, vous faites les éloges de Wade et ses revers. Oui, il y en a eu.
Mënta ñàkk.
Il y a eu de mauvaises décisions.
Mënta ñàkk.
Mais am na benn décision boo xam ni dama kaa fàttaliku. Ablaye Wade dafa ñëw fekk fi Hydro-Québec ci courant bi, mu nanguwaat suñu Senelec, xam le ni lii du loo xam ne étranger moo ko war a gérer. Président Macky Sall ñëw jël ndox mi jox Sen'Eau, mais Sen'Eau du Sen'Eau, groupe Suez la. Maanaam ndox mi, président Macky Sall jël ko jox ko France. Comparativement, si on me pose la question basique comme ça, ne ma kan moo gën a bëgg dëkkam, dama naan ki gën a souverain. Kan moo gën a souverain? Ki nangu Senelec bi ñu joxoon Hydro-Québec les Canadiens, delloo si que malgré les difficultés. Après Senelec boobu sax nu ñuy wax ne dafa am boru 200 milliards xaw ma. Nu kaa dégg. Tu vois, en passant.
Waaw.
Ok, le président Sall aussi, certainement il aime son pays, mais peut-être qu'il s'y prend mal en passant. Bu nu kenn wax ne dañoo xamadi, waxtaan la rek ci xalaat. Gis nañu ne kii war nañu ne ñun, parce que Abdoulaye Wade nous a appris nu bëgg suñu bopp, bëgg suñu réew, quoi qu'on puisse lui reprocher. Le président Sall, foofu lañ ko doon xaar. Malheureusement, à ce niveau, il pèche et il a échoué.
Waaw.
Yow da nga bëgg a ñambaasaat.
Waaw, en attendant café gi egsi. Non, Pa Assane wax na dëgg. Xam nga yor réew nabu yor réew moom, képp ku ne la dinaa yor réew te du ma def ay faux pas.
Munta ne.
Munta nekk. Waaw, Ablaye Wade moom, man daal ak lu mu mënti def, peut-être benn faux pas bi ma ci gën a marqué peut-être mooy troisième mandat bi. Mais loolu aussi, sénégalais yi am nañ seen fulay bopp.
Voilà.
Ba mu ko bëggee, dem na conseil constitutionnel, ñu nangul ko ko, waaye ñay tànn ne nañ ko tànn, ñu la jeexal nga. Donc vraiment, te gis naa ne aussi man daal, man pour man dañu war a inspiré wu ci parcours am, parce que nag Wade dafa sonn avant muy jot nguur. Bu ko neexoon bi mu ko jotee, mais ay CREI yi ne fii di coow, déggoon nga ko. Bu ko neexoon bi mu ci jotee, te pourtant dafa xeex pour jot ci nguur gi. Opposé wu bay bëgg a dee, mais Yàlla bu nee da ngay falu, da ngay falu. Nelson Mandela ñaata at la def kaso? Ah, dafa génn rek falu. Ña ko doon tooñ, mu ne baal naa ñëpp. Loolu mooy njiit.
Répété, répété loolu.
Loolu mooy njiit.
27 ans. Après 27 ans dafa génn rek falu.
27 ans d'emprisonnement, dafa génn rek falu.
Parce que il fallait mu jaar foofu pour doon président.
Voilà, léegi mu génn, au lieu mu ne fa di fayantoo, dafa baal ñëpp. Ablaye Wade bi mu ñëwee noonu la def. Parti socialiste ak li ñu def ci réew mi lépp ñu xam ko. Wade mënoon koo topp, gëstu ko, defu ko. Kii fi ñëw moom ñëw rek na acca kër yi jógal. Yeewul, topp ay nit, sélectionné, segg, jël conco bi teg.
Waaw kay, loolu C'est à préciser.
Singili ñaar tëj. Génn kenn ki.
Kay bay.
Ñaata at? Juróom-benn wala juróom-ñeent? Karim Wade ñaata at la def ci réew mi? Ñett.
3 ans.
Ñaata at la def fee?
6 ans.
Muy juróom-ñeent. Waaye 9 ans boo ko génnee ci gone goo xam ne war naa wate moom fu mu jëm.
Ci koo xam ni sa xarit la woon.
Attention, te man damay homme d'état yi, dama leen di gërëm, sant leen. Muy Ablaye Wade, muy Karim Wade, xam nañ ci réew mi loo xam ne tey buñ ko waxoon du baax, te pourtant kenn du leen ci dégg. Waaye ñooñu, sëñ bi, kër diplomatie moo koy yor. Réew tamit da ngay naxanteeg ñi fi ne.
Waaye xaabaabal rek di dem. Te taxaw.
Sa doom dina tooñ sax, mais Da nga koy woo, da nga koy xëbal, mais leer nañ doo ko dóor.
Kenn du la téye.
Waaye woo rek ubbi kaaba gi teel mu xalangu nga bule. Yooyu kenn du ko def. Donc réew yorin bi dafa war a am éthique, dafa war a sell, parce que ñun li ñu tardé rek en terme de développement dafa baree baree bari ba waruñu am jotu ne fi di fayonte ay jël nga lii, jëluma lii, dama lay tëj. Non, dañu ay am yeneen priorité, yeneen ñëw dolleeku si, muy la question sécuritaire. Jamonoy Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, terrorisme bi ni mu mel ni melu ni woon. Tey la gën a compliqué. Moo tax dañu am ay paradigme yoo xamante ne tey am ay priorité yoo xam ne suñu réew yi yorin bi non seulement war na sell, alal ji fi nañu war ko sàmm, mu dem fi mu war a dem, wàññi politique bi, nañ ko wàññi. Mais Sénégal mooy réew boo xam ne 365 sur 365 jours dañuy politique. Te kañ la ñuy liggéey? Kañ? Xoolal élection yi ñu génn, kañ la? Kañ la? 31 juillet.
Am na beneen bu war a am le 4, le 4 bii ñu dëgmal.
Au conseil.
Au conseil des collectivités territoriales. Fi mu toll nii, maire yi ak conseil départementaux yi.
Ñu nga mel ni.
Ma nga mel ne sabaru lawbe gu tas. Pëccëxoo bi mel ne tulleeg màlle, te ñooñu ñoo war a yor gox goxaat yi. Buñ ci jógee, fuñ jëm? Présidentielle. Waaye mais réew mi moom, li fiy feet ak i élection.
Te ba tey nit ñi jublooguñu ci liggéey bi carrément. Surtout ci mairie yi.
Xam nga lu tax? Parce que ca njiit ba la. Njiit bi moo lay politique loo. Directement ou indirectement nag. Njiit bi, seen njiit, njiitu réew mi, parti bi nga xam ne moo nekk ci pouvoir bi tey, moo ëpp li mu yor ci collectivité territoriale yi. Bu ñuy politique, kooku leen di politique loo. Parce que bëgguñu perte gox yi ñor. Mais nañu nangu, nañu nangu, nañu nangu rek te xam ne seen nguur jeex na. Nañ ko nangu, ñaari mandat yi mat na. Sëñ bi, nañ dem toog, après bu ñu bëggee bokkaat, ñëwaat bokkaat.
Ndax kayit yee ko wax.
Kayit yee ko wax.
Te kayit yi ka ko wax, yow mi bëgg beneen, yow yaa ko bind, yaa bind kayit.
Xale la, xale la, demal toog, boo bëggee bokkaat nga ñëwaat. Looloy mbir mi. Ak lu ñu xëccoo xëccoo, lu ñu xeex xeex xeex, lu ñu politique politique, nañ nangu ne ci fin de mandat lañ toll. Fi Ablaye Wade tolloon 2011, ñoom ñii foofu lañ toll. Nañ préparer yëf yi, li fi des akus néew ci ay dossiers, nañ ko sellal. Maa ngi xool tey yéenekaay bi, ñu ne les pêcheurs de Saint-Louis. Tey fi ñuy exploiter pétrole bi ak gaz bi, zone yooyu yëpp dañ leen interdire ñu napp fa.
Comme ce qu'ils ont fait avec l'espace sur 6000 miles, ils l'ont fait avec Total, mais sénégalais yi mënatuñu napp.
Te bii BP la, BP. Tey zone boobu yëpp, les pêcheurs saint-louisiens yi duñ ko sax séen ba fay jege, parce que dañ leen ko aaye. Mais ñooñu tey nu ñuy def? Dañuy mujj dugg ci territoire u jàmbur.
Ñu jàppati leen.
Pour napp, ñu jàpp leen. Ñii ñu leen di tëj kaso, nangu seen alal, di leen fayloo xaalis bu dul jeex. Mais sëñ bi, réew mi li fi ne ci ay priorité yëpp, ñu teg ko nee ne yàq bu forox, bëgg fee ne di politique rek. Fu ñu jëm? Moo tax ki falu bu ñëwee dafay am tous les problèmes, parce que c'est des questions qu'on devait régler dès le départ, dès le départ. Malheureusement nag, loxol tubaab bi jógu ci, loxol tubaab bi jógu ci, te du ci gaaw a jóg. Booy xool li ñu def Mali. Mali dañu saisir le Conseil de sécurité des Nations Unies, parce que français yi dañu nekk di violer seen territoire, seen espace aérien. Mais loolu fu ñu ko teg? Waaye sëñ bi, lëkkaloo woon nañ, lëkkaloo ba jeex na, demal, am naa beneen partenaire. Waaye lu ci ñaaw, français yi ñoom, lan moo tax ñu jàppee africains yi ay, li ma bëgg a wax ñemewu ma ko sax wax ci antenne bi.
Déet, bul ko wax, baal ñu rek.
Ah, yor say drone, yor say avion. Te forces armées maliennes bi léegi dañoo am ay jumtuwaay yoo xam ne amuñu ko woon bu njëkk. Mais léegi, avec l'aide de la Russie, am nañu ay équipement yoo xam ne tey fu drone sax bu jógee dañ koy gis, waxuma la ak avion. Ñuy dëkk di violer espace aérien jàmbur. Pour lan? Parce que lëkkaloo ba ngeen amoon jeex na. Nga jéggi frontière bi, toog ci benn réew bu ko jege, déployer say soldats ci frontière bi, di naawal ay drone ak i aéronef, ñu leen di espionner. Waaw, mais sëñ bi, lii moom lan la? Ñun lan moo tax xonq nopp bi moom jàppee ñu benn terme bi gën a teggi ne laa bëgg a wax. Parce que bëggu li ma am envie wax, bëgguma ko wax. Par respect ak ñi ñuy seetaan.
Day doon daggal.
Lan moo tax ñoom ñu jàppee ñu ay lan la?
Ay marionnette mën nga ko
Comme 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 ambassade France li mu lay def rek.
Marionnette gën a Voilà.
Téye sa passeport, fay loo la xaalis, doo duñu wax ak yow, doo leen jot.
Mais sa waay, affaire bi dafa compliqué.
C'est très grave.
Dafa compliqué. Ah, ñun suñu continuer ci lancé bi, kañ la ñuy développé wu? Kañ? Tey leader yi ñëw nii moo tax le renouvellement de la classe politique. Gis nga Guy Marius Sagna yi tey ñuy saaga. Ñu baax lañ ci réew. Ñu baax lañu ci réew. C'est que njiitu réew fekk demul ba gis ku naan ko li nga fi def dara baaxu ci. Lu ko neex rek lay dëkk di def. Te taxawaay bi ñuy xaar ci ñoom, muy moom, muy Ousmane Sonko ak les jeunes leaders là yi émergé yépp, dañoo xam ne tey am nañu ay priorités yu ne sunu kanam yoo xam ne tey foofu la ñu war a dut baaraam bi bu ñu ñëwee.
Li ñuy xaar ci 14e législature bi.
C'est important.
Taxawaay bu am solo.
C'est important bu ñu ko defee à l'Assemblée nationale. Ñu am njiitu réew bu am fulla ak fayda. Waxuma ne nag Macky Sall amul fulla ak fayda, attention. Sénégal dafa nekk réew bu naqaree waxee nag aussi. Ay wax fii gars yi dégg ko fee. Waxuma ne amul fayda de, mais taxawaay bi ci war, faaw njiitu réew bu ñu am rek gën a taxaw ko ki nga remplacer. Loolu rek la ñuy xaar ci ñoom.
Merci Socé.
Waaw, jeunesse bi nag yaakaar nañu ko ci Ousmane Sonko.
Ñu koy ñaanal bu Yàlla dogalee ne moom mooy wutu Macky Sall, kenn mënu ci dara. Te bu ko amee, en tout cas jeunesse bi am nañ ci moom njort bu rafet ne discours bu muy tenir dina ko appliquer.
Merci.